Defoo lu gën fonk leen, defoo lu gën it jàpp leen, defoo lu gën it. Moo tax Alxuraan dafa wax ne: "Waxfid lahumaa janaaha zulli mina rahma." Na ngay wàccee sa laafi toroxtaange. Sa waajur da nga ko war a toroxlul. Booy wax ak moom, nooy la sa kàddu, ñëwal ba sëgg ci moom, sëgg ci noppam, dee ko la nga koy dee. Te sa waajur, Alxuraan sax dafay bañ nga koy jollu mbeeru, tollu fële di wax ak moom, wala nga koy woowe aw turam. Masalan, bu tuddee Moussa, nga naan ko Moussa. Am na ñoo xam seen baay du dégg baay. Wala sa wajuru jigéen bu tuddee Mati, nga naan ko Mati, déedéet, yaay, ba egg ci booy ga. Waaw. Kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne nit ñi fi ñu rawantee mooy gën a fonkante wayjur, gën a fonkante wayjur. Nan gën a sonn suñu wayjur, gën leen a jox cër bu baax a baax, gën leen a liggéeyal, te xam ne doomu aadama amul ñaan gu gën ñaan waajuram. Gis nga, léeg-léeg gis koo xam ne day dem ci maaman bi, mu fasal ko fii, boole ko petaaw bi, boole ko sangoo lii, diwoo lii, boo xëyee defal lii. Wallahi alazim, li gënoon a gaaw ci ubbi sa bunti wërsëg, boo xëyee nga yëkkati sa ñaari loxo, tàllal sa ñaari waajur, na ko bàyyi ñaanal ma wala yaay ñaanal ma. Moo gënoon a gaaw te moo gën a assuré. Ndax bàyyi ñaanal ma, yaay ñaanal, bu lay ñaan ci xol la koy tibbe, ci xol la koy dàkk, ci xol ci lay dàkke, ci xol ci lay dàkke, ñaanal la, sa aajo daal di faju. Kon mbokk yi, loolu nan ko gën a bàyyi xel, nan ko gën a fonk bu baax a baax, gën a. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Nahju Qadaa'il Haaj, wax ne sa waajur na ngay gaawe, sa ñaari waajur na ngay gaawe seeni ndigal, te lépp lu la tere loolee na nga ko baax, loolee na nga ko baax. Kon nan gën a jàppaat, nan gën a fonkaat suñ ñaari waajur yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel. Te ñii nga xam ne si ñoom lañu Yàlla booleel ñu suñu soxna, nañuy wattandiku waxtu wu nekk, nañuy wattandiku di jël suñuy soxna di ko teg suñu kaw waajuru jigéen. Loolu bari, bari na, bari na ñoo xam ne ñi ngi luye, bari na ñoo xam ne si ne lu seen soxna wax ñu ne dëgg la, bari na ñoo xam ne si ne àttan nañoo jël dëgg jox seen soxna, jël tooñ ko jox seen waajuru jigéen. Da nga gis ñu koy def, te loolu alku dong moo ci mujj. Ndax waajur Yàlla moo ko teral, te képp ko teral lu Yàlla teral, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki lay teral. Waajur Yàlla moo ko teral. Xeetu banu Israil, mbokk yi, daf ci am jëmm joo xam ne téere bi Yàlla wàcce woon ci ñoom daf ko mënoon lool, nga xam ne man gi mu ko mën jéggi na dayoo. Bu koy jàng, ñépp dañuy dagg wër ko ndax baat bu neex ak man gi mu ko man. Am bis muy jàng, mbooloo mi wër ko lool, fees dell ngir di diglu. Yaayam génn ci néeg bi na ko: "Da ngay gis sa li ngay def de, Yàlla taxut." Mu daal di mer, gis mbooloo mer, wadd dóor yaayam ci bët bi. Waaw, bët bi yaay bi daal di yàqu. Waaye bokk na ca la ko Yàlla meree, la ko Yàlla xamaloon ca téere ba, Yàlla da ko ko fàtteloo. Muy tuub di ñaan di jéggalu Yàlla, Yàlla faalewu ko, Yàlla jéggalu ko. Am bis mu dem ci benn montagne di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla. Bu mu wàccee, tàllal ay loxoom ne: "Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njéggal." Yàlla lànk. Mu jël si yi ministre bois yi dagg loxo bi, na: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, loxo bi dooroon sama waajur mi ngi nii, tuub naa ko te dootu am." Yàlla da koo jéggal. Yebal malaaka ci melokaanu doomu aadama, mu raay loxo ba, loxo ba dellu wér, mu raayaat ba waajuru jigéen mu dollu dellu di xoole. Kon mbokk yi, nan gën a fonk suñu waajur, nan gën a jàpp suñu waajur. Loolu moo nekkoon dénkaane bi, moo nekkoon soññe bi. Amuñu lu gën suñu waajur tey ak ëllëg. Ki nga xam ne waajuram daa làqu, na gën a fonk ci di ko ñaanal, ci di ko def ay sarax ak istixfaar. Bari waa na ñoo xam ne fàtt na seen waajur. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu ci jub ci Yàlla la, li ci dëng ci ñun ñi la.
اتباع السنة في كل الأوقات، وشرف المتبعين للسنة تشريفا، وأخبرنا على لسان نبيه أن المتبعين لسنته عند ذهاب الدين وفساد أمته يضاعف لهم الثواب تضعيفا. نشهد أنه الله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا، ومن علينا إذ بعث فينا أميا نبيا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بما وصاكم به ربكم أنتم وجميع من قبلكم. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه، اعتقادا وقولا وفعلا، ظاهرا وباطنا. واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار لكم، فاستعدوا للموت فقد أظلكم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات حتى ينقطع ركونكم إليها، ألا وإنكم في يوم. Naa bu sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewalam yu mag yu bari yu amul àpp yi mu defal, di xéewal yu mag di dolli waxtu wu nekk, ndax cër bu mu la bind nga fàttaliku ko ca, sant ko, mu fay la ca, ngay continuer di ko ca fàttaliku di sant, muy continuer di la ca fay ba ba àddunay tukki. Cër ba mu lay yool ba mu lay fay ci cër boobee amul àpp, muy bët bi, muy nopp bi, muy làmmiñ wi, muy loxo bi, benn bu ci nekk boo ko ci bàyyee xel mu fay la, te féegi yaa ngi ko cee bàyyee xel mu di la ca fay yoolu boppam boobu la. Mbokk yi, loolu yool bu amul àpp la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ku ne war nay bàyyi xel loolu. Julli ci sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni sama Borom dani boo jullee ci moom benn yoon, ma fay la 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon, ma def ko 100. Boo jullee ci moom 1000 yoon, ma def ko lu amul àpp. Kooku xéewal la boo xamante ni kenn ku nekk war na ca bàyyi xel te dëgg saw làmmiñ, ndax fa nu jëm lu baax bu fa tey. Di sant Seexuna Ahmadul Xadim, di ko jaajëfal, moom ki nga xam ne kat lii lépp lu jàppalee moom, te dana ko Yàlla fayal. Mbokk yi, Seydina Umar ibn al-Xattaab da daan wax ni: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, réglé leen seen bopp balaa ñu leen réglé. Da daan jooy, di jooy, di jooy, di ko wax waxtu nekk: réglé leen seen bopp balaa ñu leen réglé. Réglé kaay bi, bis boo ca eggee rek sa bopp day wees, te boobaa loo nekkoon lu dul loolu, rëccu rek la lay jural. Réglé sa bopp nag, minute bu ne lañ koy def, seconde bu ne, minute bu ne, waxtu wu ne, guddi gu ne, bëccëg bu ne, foo toll bàyyil sa xel li nga ne lan la. Bu fekkente ne lu baax la, nga fas yéene wéy ci. Bu fekkente ne du noonu, nga daal ci génn ca saa sa, tuub ko te fas yéene du ko def. Waaw, waxtu wu nekk, minute bu ne, boo tey loolu nga mos fii nga tëdd loo fi def. Bu fekkente ne lu ca baax, nga sant ci Yàlla te fas yéene bu subaa nga fas yéene yokk. Lu ca dul noonu, bu la àdduna yóbbaale, bu la coow yóbbaale, bu la mën bu yóbbaale, bu la xéewal yóbbaale. Ndax na nga bàyyi xel ne sa Borom mi ngi bind ñaar ñu mag ñoo xam ne mi ngi seen, kii ngi seen mbagum ndeyjoor, kii ngi seen mbagum càmmoñ. Amuñu benn, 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 benn métier bu dul loo wax ñu bind, loo def ñu bind. Du ñu nelaw, du ñu gëmmentu, du ñu añi, du ñu reeri, du ñu dem ci waroo, du ñu tëri, amuñu fenn fu ñu jëm. Waxtu bu nekk booy nelaw mi ngi sa wet. Tey loo wax ñu bind, loo def ñu bind. Bokk ñaar wax du xeeb mukk. Te moom loo wax xam na ko, loo bëgg a wax xam na ko. Ñeneen loo xam, loo wax ba mu ne ko moo lay bind. Yàlla nag loo bëgg a wax xam na ko, loo def xam na ko, loo bëgg a def xam na ko, loo xalaat xam na ko, loo bëgg xalaat xam na ko. Tey laa ya'zubu anhu misqaalu darra, dara du koy sax, lépp a ngi ci moom. Tey da nga dem a dem a dem ba taxaw moom ci bis boo xam ne boobaa da nga jàpp ne yow rek la bind, ndax rek la bu sévère. Kon nag mbokk yi, ko am ci contrôle bu sévère ni nga ne war ngay bàyyi xel sa bopp bala ngaa dugg ci bàmmeel. Kon nag bàyyi xel suñu bopp. Loolu taxoon Seydina Omar ibn Xattaab di jooy waxtu ne, di wax naan: réglé leen seen bopp balaa ñu leen a réglé. Nit ñi duñu dégg lu ñuy wax, lu ñuy wax mukk. Waaye loolu la, kenn ku nekk na dundee noonu te xam ni li mu war a am Yàlla ko koy jox, bu ci soxlaam ne waxtu ne na nekk rek ci li mu war a nekk. Waaye li mu war a am Yàlla rek ko koy jox. Waaye nay réglé boppam nii, nay contrôler boppam nii, nay seete boppam nii. Bu ko defee sunu Borom, bu ko defee ñee bind danañ bind lu baax. Sunu Borom lu ne lu am ci yéen ci wax ci jëm ginnaaw yaa ngi dund ni dana ko dégg. Waaye jullit bu ne noonu nga war a dundee. Nan moytu àdduna, nan moytu seytaan. Seytaan bi nga xam ne mooy yàqal ku ne, bis bu nu demee ba tëdd di sa tukuy, nga xam nga lu leen di waxaat, lu mu lay waxaat: laa taluumuunii wa luumu anfusakum. Ah, bu leen ma yedd, yedd seen soo leen maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixiyya. Tey kat mun leen maa xettali, mënu leen a xet. Kooku nag, na nga ko teel a bàyyi xel léegi. Ginnaaw xam nga foofu la jëm ak yow, am xel mooy fas yéene tàggoog moom, foo toll say jëf ak say wax. Yàlla na Yàlla dimbale ci loolu ba nga xam ne Yàlla dina leen dimbale ba du ñu mën a dara. Yàlla na Yàlla dimbale tegal suñu tànk siraatal mustaqim.
الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار، والصلاة والسلام على المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار، سيدنا محمد بآله وصحبه أولي الأيدي والأبصار. أما بعد، فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. أيها الناس، حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم، وما وافق منها قسطاس الشريعة فتوبوا عليه، وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه، واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى، وأن ما في هذه الدنيا قليل يفنى، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الناس، اعبدوا الله واشكروه على نعمه. لو رام فرد من أفراد العباد أن يحصي ما أنعم به عليه في خلق عضو من أعضائه أو حاسة من حواسه لم يقدروا على ذلك، فكيف بما عدا ذلك من النعم في جميع ما خلقه الله في بدنه، والنعم الواصلة إليه في كل وقت على تنوعها واختلاف أجناسها. اللهم إنا نشكرك على كل نعمة أنعمت بها علينا مما لا يعلمه غيرك، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، صلاة ترضيك وترضى بها عنا، آمين. يغفر الله لنا ولكم.